Naa bëgg ñëw patriote, nga naan ma Mafal moom Pastef. Pastef Mafal dafay patriote, muy fenkat di duulkat, nga naan ma Pastef. Gis nga, bul tax ma soppi suma live bi ci Mafal de. Gaynde application yi ni ma xaar ma continuer li ma doon wax. Yow danga ma bëgg a énervé ba pare. Yéen leen ma wax leen dara. Dafa am application bu tudd Muslim Pro. Allegedly dañu wax ñu ne ñi ko moom duñu ay jullit. Xam nga Muslim Pro, da ngay dugal sa email, yenn saa yi nga dugal sa numéro, dugal localisation fi nga nekk pour mu lay wan xibla bi. Yéen a ngi dégg, dégg leen ma bu baax. Muslim Pro dafa mujjoon jël information nit ñi, jaay ko ay milliards ci monde digital. Muslim Pro, ñi ko moom duñu jullit. Den jaay information yi ba problème boobu moo taxoon ñu bari bàyyi Muslim Pro. Mooy bii di la wan nodd ak lépp. May leen ma nii ma ñëw. Mooy application bii Muslim Pro. Yéen a ngi ko aha gis nga, dama laal rek mu indil ma oto, parce que tey dama doon seet benn oto. Léegi suma information la jaay client oto bii, dañoo jënd information, moo tax seen publicité ñëw ci man. Facebook noonu lay amee xaalis, dafay jaay données yi pour advert, pour advertisement. Léegi nag yow sa téléphone bi, boo ci dugaloon école, mbirum école, boo duggee Muslim Pro, mbirum hôtel, oto la lay indil. Yéen a ngi dégg bu baax li may wax. Léegi nag tappalekat yi dañuy ñëw naan dañuy defar police TikTok, dañuy defar TikTok bi, dañuy fen. TikTok bi, nit mënta moom téléphone am, moom mot de passe am, di seetaan lu ko neex. Am na moment boo xam ne topp kaa moo la neex, da nga bëgg a seetaan kaa. Am na moment boo xam ne dem ci àdduna muy saaga ndey moo la neex, parce que àdduna lépp sérieux wul. Yenn saa yi da ngay bëgg a kaf. Kenn ku ci nekk ak la la saf. Am na ku nekk TikTok xamut Adamo, xamut Cheikh Ahmed Cissé, xamut Rox, ñoru ko. Am na koo xam ne man maa tax mu télécharger TikTok di ma seetaan, man amut soxla ci keneen. Am na koo xam ne bu ma nekkut man live, ci lay dem beneen live, mais su ma toogoon di reetaan day toog ba ma pare. Yow nga ñëw nga ne léegi yow da nga defar sa application pour contrôler TikTok bi, da ngay duul. Mënuloo defar TikTok, da ngay fen. Mënuloo defar TikTok. You lying. You are a scammer. You scamming people information to sell it for advertisement. Léegi nag seen information yooyu ngeen di dugal ci application yi la ñuy dajale. Buñ ko dajalee den koy jaay. Li ma leen di wax, ay application police fen la. Fii nit ku nekk yaa moom sa téléphone, yaay seet ka la neex nga dem seetaan ko, lu la neexut doo ko seetaan. Donc léegi dulkat bi ñëw ne defar na application pour police TikTok, pour régler TikTok bi. Moom kan moo ko jox autorisation mu defar TikTok, mu defar police? Police boobu noonu ban organe la nekk ba bu violer sa privé di nga ko mën a porter plainte? Appliqué xam nga tey WhatsApp bu joxe woon sa information, mën nga ko porter plainte, mën nga porter plainte Facebook, mën nga porter plainte LinkedIn, Wikipedia. Waa léegi benn doomi xaraam xëy rek indi application ne moom day defar TikTok bi, police TikTok la, noonu la tudd. Léegi soo dugalee sa information mu scam la, foo koy plainte? Ban accord la am ak client yi joxe seen information? Da bu ci kenn dugg. TikTok bi kenn mënu koo régler. Ku ne yaa moom sa téléphone, yaa moom sa page, yaa moom sa connexion, ku la saf ngay seetaan ba mu neex la nga dem sa yoon. Looluy dëgg. Waaye dama defar policier TikTok, Waaw, dañuy contrôler, dañ koy bale. Yow ngay duulkat, nekk ci TikTok bi di scam nit ñi, di fen. Léegi sa application bi, foo ko defaree? Kan moo la jox autorisation? Lan moo ko tënk? Ban loi la application yi tënk? Loolu arnaque la. TikTok bi, privacy bi, TikTok ci boppam moo ko yor. Soo waxee lu bon, TikTok moo lay tëj. Boo defee lu bon, TikTok moo lay tëj. Boo tafee photo nit, TikTok moo lay tëj. Waaye amul benn nit bu am droit. Yow amuloo xam-xam, defaroo TikTok, scammer nga, fenkat nga, duulkat nga. Nga dem indi sa kii police TikTok. Lan mooy, what the hell is police TikTok? Xam nga loolu rek yabaate la. Toog rek indi sa application ne police TikTok. Léegi nit ñi nga bëgg seen information. He, suñu iPhone yii fi la suñu carte banque yi nekk. Joxuñ la ko. Daggal sa rasta yu xesaw yooyu te dem liggéey. Te nga bàyyi yëree bolinting yi te sol lu am valeur, lu am classe. Nga bàyyi mbedd yeeg uba yi ngay toog di live. Demal nga toog fu baax, mu am silence total. Li ngay wax nit ñi di ko dégg. Mën a duul ba bëgg a dee naan policier TikTok. Ban policier TikTok? Yow ku la fal? He, naan di tey yéen lay wax. Bu leen dara jaral ngeen di bokk ci benn organisation bu ñàkk fayda, bu amut fayda, di ci dugal seen information. Information mooy alal léegi. Yéen a ngi fàttaliku bi ñu doon compter kër yi, kenn ku si nekk ñu bind la. Dañ daan indi saako ceeb pour ñu mën leen a compter. Information la ñu soxle. Police TikTok mooy la. Loolu di arnaque yi fi doomi xaram. Police TikTok mooy lan? Police TikTok mooy lan? Xam nga soo jubul, xam nga soo jubul, doo xalaat ne nit ñi am neen xel. Gis nga, TikTok dafa am guideline, dafa am community guideline, mooy guide community. Ku ko dépassé ñu bloqué la. La preuve, nit day live nga dem boole ko ne TikTok kii lii la wax, TikTok xool ko na ko da ngay fen, li nga wax du dëgg, bàyyi ko mu live. Algoro bu gën a intelligent ci application yëpp TikTok la. Léegi man su fi jigéen toogal léegi ñuy fóonante, TikTok dafay tëj live bi na ma semaine doo fi live. Man mii góor su ma yëkkati woon suma mbubb bi nii, yëkkati suma cuus bi, TikTok dagg live bi. Waa TikTok amul police. Suma cuus bii su ma ko génne woon léegi live bi dagg. Keroog live naa ak mbës muy tooñ ba génnee cuusam bi ñu dagg ko. Jigéen su fi toogoon may fóonante rek, TikTok dagg ko. Mu am community guideline. Yow nga ñëw, amuloo looy def, tappale nga fu nekk, jaar nga fu ne, nga ñëw naan ñu police TikTok. Léegi ñeenti question yi laa leen di wax. Application bi, kan moo ko defar, fan leen ko defaree, ci ban base leen ko defaree ba mu am droit ci données nit ñi ba doon police TikTok? Application boobu, ban rapport la am ak client yi nga xam ne ñooy dugg ci biir application bi, yóbbu seen tur, dugal seen email, dugal lépp? Ban rapport la ñoom, lan moo leen boole? Rapport boobu ci fan la taxaw? Xam nga tey soo demee ci politique Gambien yi, xam neen lu may wax. Back in 2016, coalition bi dañu dajaloo woon ne after 3 years dañoo def transitional, président bi wàcc. Xam nga nangu woon ne, but the constitution never back it. Moo tax Barrow toog ñi mais 3 at la waroon a toog. Maanaam maag yow ñu am rapport, Accord. Accord bi ci ban constitution la basé wu? Ban accord? Yow daal da nga ñëw rek foog ne Sénégalais yi ñoom ay mbaam, ay mbaamu Ahmed Ndiaye leen. Nga ne non, yow yaay ku baax, yaa sell, da ngay bale TikTok bi. Yow doomi xaraam nga. Yi fi doomi xaraam rek ngay def ci TikTok bi. Fii soo ñëwee tey patriote la, bu subaa dañuy plainte, dañuy porter, dañuy pétition Kaliphone. Sa pétition bi fan la toll? Lan nga mënal Kaliphone ci pétition? Lan nga ko mënal? Waa ñaar ñu illégal, ñaar ñu illégal, kii illégal France, kii illégal Amérique. Kii illégal Amérique porte plainte ki nekk France, ne da koy pétition pour ñu génne ko. Man dama jooy ba wadda, ma ne àdduna neex na nag. Yow yaa ngi illégal di xaar kayit, kii la ngi illégal di xaar kayit, ngeen di doomi Sénégal, du ngeen dimbalante. Waaye yow, non, man, non, àdduna fii, xoolal, àdduna nappante la, xaw ma Yàllaa ko ma suñu link gën a wóor. Nappante la rek. Yow yaa ngi illégal Amérique, ay kayiti jàmbur ngay liggéeyee, looy def nit ñaa la koy defalal, den lay co-signal, oto sa amoo ko, ay Uber ngay dugg ka taxaw ci terrain yi ka taxawal. Yow nga ne da ngay pétition ku illégal ku nekk France, te ngeen di doomi Sénégalais. Man ñaar ñu illégal waa léegi. Man damay bàyyi, man dinaa bàyyi di live. Man damay bàyyi parce que li mënuma ko. Dégg nga suma jabar ji nee na ñaar ñu illégal dañoo war a suturalante. Yow yaa ngi illégal, sa rasta yu xeeñ, kenn xamul looy nuru, dama lay porter plainte ne gars yi sign leen pétition bi, police TikTok, lu ne nga dugg ci. Gis nga feebari bopp bu ko nit amee, fekk ñu ngi ko naan dangaa am xel, yaa fi ne niveau yi du benn, yow la ñuy topp rek, du gaaw a wér. Feebaru bopp bu ko doomu aadama amee, buñ ko dimbaliwut faj ko du wér. Te déjà moom bàyyi na lislaam, moom gëmatul lislaam, nekkatul jullit, nekkatul jullit. Dafay mbubboo Maam Cheikh Ibrahima Fall rek, mais day du jullit. Bàyyi na lislaam. Bu ngeen ko dégloo la muy wax, da ngeen di xam ne kii ku daanu ci seret la, waaye xamul dara ci lu muy wax. Man duma waxantu de. Ba pare yow toog ci TikTok bi di saaga ndey, lu ñaaw la, rafetut, kenn mënu koo rafetu. Waa léegi toog ci TikTok bi di saaga ndey ak toog ci TikTok bi ne dem leen dagg courant yi bu dëkk bi am courant, ban moo gën a bon? Yow doomi xaraam ji, barki démb ak ñaa nga fi toog nga ne na xale yi dem dagg courant yi, ngay digle lu bon, di yónnee sa xaalis muy dem ci cocktail Molotov. Mbaa ni ma ko waxee baax na, cocktail Molotov. Nga dem defar loolu, nga ñëw ba pare ne yow daal yaa war a contrôler TikTok bi. Hee, danga xesew, sa gémmiñ gi xesew mel ni bu bébé Eva. Bébé Eva gémmiñ gi day xesew. Bébé Eva suma xarit laa wax, ku nekk Amérique, bu leen ma yóbbu ci benn bébé Eva. Man ku may wax dañ koo sekk, suma xarit la. Gémmiñ gi day xesew, poxotaan day xesew, moo toog na leen moom laay ruube. Bu kenn dagg tax benn bébé Eva. Cocktail Molotov. Ñaata cocktail Molotov nga def? Ngay dul toog naan yaay defar TikTok. Barki démb rek nga live toog di saaga, ñëw naan da ngay defar. Ba pare mën a duul, mën a fen. Man ku dàq duul kii gisuma ko ci àddina.
Waaye yéen, dama leen di laaj, yéen ñi nekk Amérique, dama leen di laaj rek, yéen ñi nekk Amérique, kan mooy porter nit plainte? Yow mi ko porter plainte, nga jox ko plainte bi. Mafal, bàyyil fen. Mafal, bàyyil duul. Mafal, bàyyil fen. Mafal, bàyyil duul. Génnal ci li nga nekk. La ma la waxoon laa lay wax. Soo ma portewul plainte ba maag yow ñu taxaw tribunal, sa baay jurut la, sa ndey daf la for. Yow mi ñëw ne ma tudd turam, tudd naa turam. Moom moo ma ñemewut a tudd, waaye man dama koy tudd. Te su amee fit, bu mu négocier, bu mu bàyyi, na ma topp ba ci kanami yoon. Bu ma portewul plainte, baayam juru ko. Nga ñëw naan ma tuddal turam, yow da nga dof xanaa? Lu la dal? Yow mi doon laajte turam, tudd naa turu Mafal. Na bàyyi fen, na bàyyi li mu ne. Man dama ragal loolu yow. Hay, ki lu ko dal? Yéen ñi nekk Amérique, kan mooy porter nit plainte? Nga ne yow yaay jël adresse nit ki, yaa koy yónnee plainte bi yow. Xam nga di fen, di fen, di fen, di fen ba gëm say fen. Def say fen mu nekk dëgg. Yow même nii ak sa formation traiteur. Vaurien bu tekkiwul dara. Amoo benn importance. Man li ma gën a métti, importance bi ngay woote sa bopp nga amul. Yow, tilim rek nga ma gën a def. Lépp lu ñuy bëgg ci doomi aadama, man maa la ko ëppale. Mais ni may yàkkamtee nga tudd ma, nga saaga ma. Xam nga saaga nga ma ci ron, ma ne la dinaa dagg sa koy baay bi, def ko sa muuti sëriñ bi. Loolu laa fay, xam nga ko, fekkee xam nga loolu laa fay. Mais dama bëgg nga saaga ma ci kaw, man ma wax li ma bëgg a wax. Man dama bëgg nga saaga ma ci kaw. Man yow dama yàkkamti nga saaga ma. Na la Yàlla nattu rek nga saaga ma benn yoon. Wallahi konoon kon nit ñi dinañ la xam wala. Xam nga ba nga tafee suma photo, junjoon naa la ay junj. Ma ne la dooy wax ak sa baay. Te danga koo sonnaloon mu génne la yóbbu la Amérique nga overstay. Ngay xataraayu noonu waruñoo dugg ci parents yi. Man dama bëgg nga saaga ma. Su boobaa ma weer la ni géej, nit ñi xam ne yow mënoo tekki dara ci àddina. Ndax ku bégalut sa baay doo am barke. Loolu c'est valable pour tout le monde. Ku bégalut sa baay ci àddina mënoo am barke. Mën nga am lu ne nag, waaye barke doo ko am. Te barke dafay nekk ci jëmm ba ku la xool xam ne ku barke nga. Sa ŋaam yi nuruwut ŋaami ku barke. Sa gémmiñ barkewul. Yaa ngi bovan bovan lu yow yaay bovan bu Bambey. Bovan dafa ñëw def lu muy def, àdduna yépp toj. Yaa ngi forcé rek, kenn inscrireul. Sa loolu de ay tonni ceeb, nit ñi dañoo xiif, yow yaa xiif, doo ko lekk. Ay tonni ceeb 3 millions, bovan bu Bambey, génnal ci li nga ne, nit ñi joué wuñ. Jël nga sa lion application yi di duul di duul ba nit ñi xam la ci, yemal foofu. Yemal ci sa lion application yi di bovan bovan lu bovan Bambey, sa rasta yu xeeñ, nit ñi joué wuñ. Joué wuñ tey, joué wuñ suba. Toog fi waaw seen kii ngeen ñëw joué, ku fi inscrire ma toj sa lu bon. Yow lan nga mën ci TikTok bi? Yow tekki woo dara di. Plainte porte, how to call it?
Pétition Kaliphone bi moo la may buzz. Nga tuddati ma, nit ñi di la seetaan. Yow sa audience 200 personnes la yem. Pétition Kaliphone baa tax nit ñi di la seetaan bi. Yow da nga bëgg a siw, cherché ko nu ne. Fi nga mayee Lion application yi, bugg rox su tëggal la, fa la amee problème, foofu yàqu. Nga dem langaamu ci pétition bi bu Kaliphone pour am buzz, pour am tur, naan patriote yi musuma leen a ñaan. Yow patriote yi naan te xam ne amoo dara. Waa léegi dama leen di laaj, nit ku am ba mayee ci Lion lu war a toll ci 10 400 dollars, dina war a liggéey di tagg ticket train ak dugg Uber? Ñaar moo mën a am: Lion yi di application wala muy doomaraam ju tekkiwu dara di liggéey di wane boppam. Waaye su ma demee bay mayee 10 000 dollars ci Amérique, wax dëgg Yàlla, dinaa jënd oto bu ma gaare suma bunti kër, di fay suma assurance fu ma jëm taal. Welcome to the home of the next millionaire. Millionnaire bu amul oto te modeste taxul nga am oto, parce que foo waxee du ma moromam, niveau yi du benn, nangam nangam. Oh, the least you can have in America is to drive. Wheel bi téye ko du fi dara. Fii boo ne tisu oto ñëw, sa crédit bu baaxee dañ lay buux oto yi naan la jëlal, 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 ngay mel ni kuy teg natt. Weer bu jot nga comp dara dugal ci oto bi. Munoo am oto, munoo dawal parce que attanoo insurance. Nga ñëw naan ñu millionnaire nga, di ñu woo ci ay crypto money. Doomi xaram, crypto money yi, demal nga watee ko sa cokk yooyu ak sa rasta yu xesaw yooyu. Nga crypto money sa rasta yi, defar sa teint bi. Man fu mu nekk nii sax, suma kanam gi mu ngi meloon ni dëxin bu fanaan, mais laa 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 danga may xool xam ne sëñ baa ngi ci jàmm. Xoolal ni ma teint, xam nga sikkiñ bi, karaw gi nii ma njañ ko, xam nga danga may xool, xam nga sikkiñ bi, karaw gi nii ma njañ ko, xam nga danga may xool xam ne sëñ baa ngi mos. Boo ma xoolee rek xam ne dëgg-dëgg Amérique jëriñ na ma. Suma image yaa ngi fi di fële, maa ngi mel ni dëxin bu fanaan, mais fii maa ngi suuf. Ñëpp ak may laaj lu may diwoo. Look at my girlfriend is asking lan laay diwoo. Gis nga xaalis boo koy mos munoo munta nëbbu. Xool ma, xoolal suma jëmm ju sell ji. Munoon nga ma suturaal nag. Application bi la day noddu nii rek. Xoolal suma jëmm ji, nga xool jëmm ju nekkoon Dakar, nga xam ne wallaay maa ngi ci jàmm. Waaye yow Mafa, xoolal sa jëmm ji. Man awma der bu mel ni deru jësit, dama neex. Ah waaye may ma nag, ah damay xuloo. Allahu akbar, allahu akbar. Soo ko waxee suma xol bi sedd, ma bàyyi xuloo. Léegi xoolal suma teint bi. Man ndeke ñuulu ma woon, ñaaw ma woon, Sénégal a neexutoon. Gis nga, yaa ma jiitu Amérique, ma ñëw gën laa leer. Xool ma, look at me. Ku teseeg man Amérique, li nga may njëkk a laaj mooy sa parfum foo ko jëlee. Man 11 parfum laay laal, benn bu ci gën a yomb 200 dollars la. Gis nga sumay verre, marque la, xool ko. Lii rek laa koy defee. Gis nga suma laptop bii, 3999 dollars, 4000 dollars yu manqué benn dollar la. Am ñetti iPhone 16 pour sumay vidéo. Lamp yi timma is nearly 2000 dollars. Am sumay baaf ak lépp pour rek live. Booy mos dafa war a feeñ ci yow. Booy mos dafa war a feeñ ci yow. Te mun naa la may bad buzz nag, awma problème. Audience bi nii nga tudd ma, nit ñi ñëw déglu, mun naa la may loolu. Xam naa sa dil, mais man dama lay cottal. Dama ne yow boo bëggee Mafal, oh wax day am tur Mafal, soo bëggee chaque jour man ak yow ñu live, yére boo sol doo ko sole, te man yi ma soloon yëpp du bokk. Yooyu moom bu bokkee da ngay dem teer benn ba pare. Yére bu ci nekk dañ koy dajj. Xam nga fi Amérique mën nga jënd yére sol ko demaat delloo ji ko, return policy am na. Da nga koy dajj ba pare xotti yére bi tuuti, Pour nga xam ne duma sa morom, duñ ko wax, dañ koy jëf. Nit doo ñëw rek duma sa morom, da nga koy jëf, da nga koy wane duma sa morom. Ba pare ndeysaan xamut ma, mu ne man fi ma dëkk suma kër jabar la, suma jabar ma dëkkal. Suma benn booy bu doon seetaan xool ko ne man xam nga gàmmee nañu, mu ne ma caapan booy saa daanu na meen. Ma ne ko lan la? Mu ne xam moo ne daf dee duul saa. Mu ne yow sa jabar moo la looj. Ma ne ko waaw, loolu la wax. Man jënduma suma bagage yi kër yi par crédit, dama ko jënd cash down, defar suma kër ba mu ne muut. Pa Modou mi ma fi tafoon, ma yónnee ko $7,000 pour mu jaay ma Audi. Dama foogoon ne fii Sénégal la, da ngay ñëw rek jënd oto. Ndeke dafa am procédure. Da ngay am lii, am lëlee, dem driving, dem nangam, dem nangam, yépp ngay am door a am oto. Dama foogoon damay dem rek jëndi. Pa Modou Fall, Pa Modou Touré, maa ngi ko fi taf, suma $7000 laa ko joxoon pour mu jaay ma oto. Man dama ñëw am suma appartement, defar ko, am suma oto, parce que bu fekkee ne da ngay live, da nga war a nekk fu tranquille, fu leer. Képp kuy nekk ci TikTok bi di live, kenn gën la wut ma image, parce que booy def dara da nga koy bëgg mu jaral la ko. Beneen bi ci des, maa ngi la gis tey ngay duul naan non TikTok lim lay fay, munoo wane li la TikTok di fay, da ngay fen. TikTok ñaar nga ci mën a amee xaalis: nga nekk content creator wala ñu lay may ay cadeau. Yow amoo bayre, amoo xorom, nit ñi soppuñ la, den laa yërëm, foog ne wéroo, ñu lay seetaan. Kan moo lay may cadeau? Xanaa nga am foo ko jox sa live ñetti fan, ñaar ñetti nit am rek nga tëmbalal sa bopp ñeenti lion application. Mais TikTok, pour nga lekk ci xaalis, you must be a content creator. Yow nekkoo créateur de contenu. Ci mbedd mi ngay taxaw ak sa rasta yu tilim, salaamaaleykum gars yi, xam nga sa bëti di lam-lamal mel ni lëfal ganaar, nga ne TikTok daf lay fay. Yaa mën a duul. Lion application mooy application benn la bu ñuy tappale, dafa am noo koy defee mu indi lion, mais du lion dëgg dëgg dëgg. Pauvre mënta maye 10 lion, mënul nekk, pauvre mënu ko. Ku am jom, am xelit di liggéey Amérique, sa xaalis legally, doo mayee 10 lion. Ñun fii leen dëkk, xam neen ko. Ñun Amérique fii ñi fi dëkk, kenn du dem di liggéey di ñëw am sa xaalis bu legal, am say bills war koo fay, dem ci TikTok bi di maye $10,500 ci lion, amul fii. Ñi ko am te mën ko dañuy am fayda ba duñ nekk ci yu ñàkk fayda yi. Ñi ko am te mën ko, fi leen dëkk bi di yar, fi mu leen di jaarale, wallahi duñ nekk ci yu ñàkk fayda bay maye ay lion. Mais pathétique buy ut buzz ci lion application, yow bëgg ngaa siw, cherché nga ko ba sonn, Yàlla bañ. Paradis ambulant moo la daan yéegal laay fa, moom dem na ba xam ne dulkat nga, mu bàyyi la. Paradis ambulant dafa dem ba xam ne dulkat nga, moo la woon nu ñuy live. Danga daan ñëw ci live nit ñi di la ngay wax wax ju bëri rek, ñu naan ko wàccee ko. Fu ne nga wut bës, munoo koo am. Jóge ko foofu ñëwaat ne patriote nga. Amoo xam-xam, amoo éloquence, munoo wax. Ba pare impulsif nga, gaaw nga xool. Yow narcissiste nga, mais nit ñi xamaguñ sa jikko. Narcissiste mooy wax maa la gën, man maa la raw, duma sa morom, man nii. Narcissiste la, it's all about you. Noo gën a waxee sa identité gën a feeñ. Dama lay déglu ba mu yàgg rek ma xam la, mais fa ma jëm ak yow moo tax bëggaguma wax yëpp. Mais jikko bu bon nga am yow. Malick Naar la gën. Malick saaga ma, ma koy saaga, muy sa xarit, ñëw génnee $5000 jox leen yi nga doon saraxu, mu jox la, nga woo ma ci ron naan waxal lii Malick, bu ko wax lii. Ma ne la tojal sa cottu ndey ca xaj. Lu may wax Malick du yaa ma koy wax. Yow boo juboon doon nit ku baax, man dinaa xuloo ak Malick Naar, nga dem di ma message, di wax ak man, di ma woo, di ma wax waxal lii, waxee ko nii. Yow yaa ma war a wax lu ma war a wax. Yow man su ma xuloo da kenn da ciy dugg. Man ni ma lijjantee sa yaay, sa papa, sa frère yi, koo doon waxal yëpp, noonu laa xamee lépp.
Vaut rien, faux ba bugg a dee, mën a dul ay waxal lii, bul kii, bul man dama yow da nga am xel boo may digale, da nga am xel boo ma war a digalee. Yow lu ma war a def, yow da ngaa mën a xeex, mën a duul naan waaw yónnee ma sa adresse bu baax, adresse bi ma yónnee baaxut. Hoo Amérique ku fi porter plainte nit, shérif a koy yóbbu claque, du yow sa ndey fële. Mën a duul, mën a cinéma. Waa na ma yónnee adresse bu baax bi, man maa ngi nii fa ma ne. Mën a duul, dangay dem nga lodge complaint. Mu naan woo naa suma avocat, ma ne ko avocat bi am na jot, dañuy live rek woo avocat bi jot ko. Moom avocat bi ci live bi balaa muy wàcc la ko woo jot ko, ma ne ko am nga jot. Saram ndey bi avocat neen ko signalé, neen signalé. Oh yow amoo team, team nga bëgg doo ko am. Pour nga am team dafa am noo war a mel. Man soo ñëwoon na ma Papa Cheikh Ahmed, xam na ne yaay sëriñu kulunaay réew yeeg caga ji, yow la ñu topp, bërëdë yi yow la ñuy topp, dama bëgg nga woon ma nan la ñuy siwee. Man aw ko benn problème, je suis un cœur ouvert pour tout le monde. Dinaa leen ne ah première fi ñuy kiyee sa biiñ yeeg sa lamb-lambal yi ngay def mais sa bët yi mel ni lëfal ganaar, arrêté ko. Nga ne ma d'accord papa. Ma ne la booy wax jàkkaarloo la caméra bi, charmel tuuti quoi. Nga ne ma d'accord papa. Ma ne la wàññil rasta yi wala nga dem ndey rasta yi defar ko ba mu set, simmil yére bowling team yi, organiser sa bopp. Man mënoon naa la dimbale, may la ba sénégalais jox la bopp. Man awma problème boobu. Ah man je suis un cœur ouvert, mais là ni nga ko defee, je suis mal au cœur en fait, je suis très vraiment mal au cœur. Nii baaxul, man dooma oo ci xuloo, baaxul. Su ko defee ma teg la ci code, ma ne la comme da nga yuuxu woon ne patriote nga, waxal ci cas bi dina intéressé patriote. Sooy live tafal Sonko ak Jomaay, nga teg drapeau Pastef ak Sénégal, teg Amérique ci digg bi. Man dinaa la mën a organiser sa plateau ba doo nekk ci crypto money yi, kaay leen police TikTok yi fi ñàkk fayda yi fi doomaraam imbécile yi doo ci ne. Man mënoon naa la dimbale. Man fu mu nekk nii nii rek maa ngi lay jox idée. Xam nga nooy def boo bëggee siw, bul di dugg ci ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé. Mën na wax, xam na li muy wax, am na argument, te bu waxee nit ñi gëm ko, parce que moom nit ñi, moom bu fenee day ñëw ne dama fen, bu waxee dëgg nit ñi dañuy xam ne lii dëgg la. Dafa am xam-xam, la muy wax du ko yàkkamte te du répété boppam. Bët bu set mu ngi yàq, loolu baaxul. Xam nga Cheikh Ahmed nooy def moom, da ngay jubóog moom wala nga bàyyi ko ci jàmm. Man ku duggut ci man dugguma ci yow. Ok, léegi soo bëggee siw, comme essayé nga def nga lion application, def nga lu nekk mënta dox, léegi kaay ma dimbale la. Da ngay langaamu ci patriote, parce que nguur amul bayre. Discours bi Sonko daan joxe nam daan duggee duggatul noonu, parce que nguuru amul bayre. Den ko doon sotle pour mu jot nguur. Léegi ñu bari dañoo def nii xaar mu liggéey, am na ñu ko gëm nag di ko jàppale ba tey. Nga duggaat ci mbooloo moom, fexe am rapport international, defar sa kii, sa place ba mu baax, nga taf Sonko, Thomas Sankara, Ibrahim Traoré, Poutine, defar daal mel ni benn, xam nga, benn patriote, teg sa drapeau Pastef, Sénégal, Amérique. Yaa ngi comprendre? Nga orné, parce que ku ñëw day xam ne kii patriote la, am na ci lu mu war a wax. Nga am thème, amoo xam-xam, amoo éloquence, bul fa nekk. Gars yi, xam nga, non, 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 il faut respecter les gens. Da ngay ñëw toog, xam nga, dal, bul def ambiance, jàpp la. Yow reggae nga mën a teg, reggae duggut nit ñi. Da ngay indi Abdou Jiite bi mu woy Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mii lee. Soo ko tegee nag, xam nga, nga xaw a yaanu parce que amoo xorom. Yow bul jéem a fecc comme man ñi dag ci do, non, jàpp la, bul def loolu.